Jox ko sa bos, yow da ngaa baax. Bébé Ramdan moo jàkkaarloo ñu.
Ak kan sa? Ak Bébé Laurent ndeysaan mi ngi noonu. Septième combat de la soirée. Bébé Ramdan moo ñëwoon ginnaaw.
Bébé Ramdan ak Bébé Laurent, ñaari bébé yi la. Waaye ñii ñi ki leen di nampal yërëm naa ko. Bébé Ramdan, Bébé Laurent. Am déet.
Waaw, bébé yi xanaa bébé yi dañoo bëri ci làmb.
Kan moo ci wane ginnaaw?
Ramdan moo ñëwoon ginnaaw.
Bébé Ramdan moo wane ginnaaw, Bébé Laurent lan jàkkaar lool. Mais xale yi dañuy jàpp ci cëkk dara def action. Laa ilaha illallah. Bébé Ramdan, Bébé Laurent. Ndaysaan ñaari xale yaa ngi noonu. Bébé Ramdan, Bébé Laurent. Jàppante nañ ci kaw ñoom ñaar. Fàq na ko. Attention, lan mooy xew? Gis nga dafa ko bëgg a xar jëppet mu bañ moom Bébé Laurent. Waaye Bébé Ramdan jàpp na. Dafa jàpp ci tibia taxaw. Ndengeñ ko. Ndengeñ bu yàgg bokkul ci làmb. Waaw, léegi dañ ko génne ndax daanaka règlement bi bëgg ko. Bébé Laurent, Bébé Ramdan. Ñaari bébé yi la. Ndaysaan xale yi nañ leen jàppale. Làmb a ngi noonu, aada ak cosaan la, ñoo ko moom. Souleymane, làmb aada la ak cosaan. Mooy suñu sport national. Waaye di féliciter les Lions de la Teranga. 3-0 yi nga xamante ni gagné nañ ko. Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom andi defal leen ndam ci ci des. Ñu indi Coupe d'Afrique bi incha allah.
Ndeysaan, waaw. Dégg nga ne na ko sigil sa baay la, sa père la ndeysaan. Waaye mais ne am nañ droit nag ku daan nga laaj ki la neex rek. Fils Ndo lañ daan. Ndeysaan, Fils Ndo lañ daan. Commentaire yi ndeysaan, da ngay xool commentaire des fois ay ree jàpp. Bébé Ramdan ak Bébé Laurent ñoom ñaar. Bébé Laurent ak Bébé Ramdan ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Septième combat bi moo nekk noonu ci biir géew bi. Ñaari xale yaa ngi noonu.
Neexoon na.
Neexoon nañu kay ci taay ak ci doole. Ku ci nekk yàpp nga jàppante nañu ñoom ñaar, lan mooy xew?
Ndaysaan ba tey ñi ngi jàppante ci kaw.
Général moo daan. Général bu Pikine moo daan. Kirikou bu Thiès dañ koo daan. Waaw.
Bis lu bees.
Waaw.
Jël leen jox ko madame.
Ndeysaan, waaw.
Gis nga ñaar ñi.
Waaw.
Ku ci ñemee dem ci suuf di nga daan.
Di nga daan.
Waaw, parce que boo xoolee niñ taxawee.
Waaw.
Ku ci nangoo bëre ci wëq wala xar jëppét mën nga am dara.
Waaw.
Dañoo tolloo taxawaay.
Tolloo nañ taxawaay.
Ndax songo bi ci kaw. Bëre bi mën naa yàgg, Souleymane.
Waaw, dëgg la.
Ndeysaan.
Moo tax songo bi ci kaw dafa yàgg.
Ma yaakaar naa sama heure jotagul.
Fan nga war a dem waa xanaa rajo nga war a dem.
Waa tey Wal Fajiri laa jëm.
Waaw, ci émission bu mag ba.
Leewtoo ak Pape Aline
Mbaye. Ak Pape Aline Mbaye ko invité foofu tey.
Maa ngi invité Gamou Gueye bu Tëngéej.
Ndeysaan.
Ak Petit Niang bu Kër Massar Yëmbal Buun.
Yëmbal buun bu mbooloo.
Ñaar laay teg tey ci palaat.
Ndeysaan, loolu émission bu am solo la.
Jagay Sarr ak Pape Aline Mbaye.
Septième combat moo nekk noonu, waaw.
Tous les mercredis à partir de 20 heures.
Waaw, mi ngi noonu.
Waaye Mor Diouf mooy ñëw le 20.
Mooy ñëw dimanche le 28.
Le 28.
Dimanche le 28. Diggante Meuse bu jàmm gën ak ki nga xam ne moom mooy. Sol non, Meuse bu jàmm gën ak mbir mi bu Yoof.
Waaw, Meuse bu jàmm gën, mbir mi bu Yoof, grand combat.
Mooy grand combat, waaye combat spécial bi nekk Ama bu Parcelle. Ama bu Parcelle la.
Ama bu Parcelle ak
Soldier bu Rio. Ak Soldier bu Rio.
Ama bu Parcelle, Soldier bu Rio.
Waaw.
Ñooy bëree spécial.
Bëre spécial bi waaye ndoxu dex.
Waaw.
Ak caatu Colobane war nañ faa daje.
Caatu Colobane.
Waaw. Combat yi neex moo fa am.
Baba Jaxal numéro 2.
Baba Jaxal. Baba Jaxal.
Ak bébé déggal kii Ndandi Fall laa bëgg a wax.
Waaw, Nandi Fall numéro 2 ak bébé Girif.
Nandi Fall numéro 2.
Nandi Fall junior ak bébé Girif.
Ndandi Fall bu Kër Massar.
Waaw, avertissement pour bébé Ramdan.
Xanaa ndengeñ la.
Bébé Ramdan am na ah. Bébé Laurent moo jël avertissement.
Mais lu mu def?
Waaw, xëy na tamit day arrière rek di arrière xëy na. Xale yi tamit des fois dañ leen a war a wax.
Li la mun na ngoog li mu bañ.
Ñu ngi noonu ndeysaan.
Production organisée.
Ñaari xale yaa ngi noonu, Bébé Laurent.
Jagay Sarr.
Bébé Laurent.
Da ngaa ñëw toog.
Ak Bébé Ramdan.
Da nga ñëw fekk ñu àll yi, nga ñëw toog. Man ak Souleymane ñoo fi njëkk. Am ñu ñëw dem toog na le sori sori fële.
Waaw.
Ñu ñëw di VIP. Wala affaire bi ñu ngi ñëw di laajaat.
Non, yaa ngi yàgg fi la ñu ñëw.
At naa ngi noonu.
Mais sey ndeysaan Souleymane.
Waaw.
Ndeysaan kookoy Seydina sunu xalaat TV.
C'est la mi-temps. C'est la mi-temps.
Dañoo mi-temps.
Ndiaga Star, waaw, c'est la mi-temps. Moo nekk noonu.
Promoteur bi bu ñu jege woon dinañ ko mën a jël.
Bébé Laurent. Waaw. Waaw, yaakaar naa ñëw na.
Wala fële. Amaat na fële fële. Côté bële. Ah.
Am lii laa war a lijjanti nag. Man nee naa la su may dem arme, su may dem guerre, sama arme yëpp laay yóbbaale, mais bu ma ko soxla wul sax dama koy. Waaw. Ndax des fois da ngay dem foo xam ne da nga koy soxla.
Souleymane, jëlal jëlal caméra.
Waaw. Guerre boo fay dem da nga yóbbu arme yëpp.
Mooy liggéey.
Ah si ñàkk xanaa. Mi ngi noonu Bébé Ramdan ak Bébé Laurent, ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Di fàttali kii nga xam ne mais Bébé Laurent am na benn avertissement. Kon ñu ngi dugg ci deuxième mi-temps bi. Avantage pour Bébé Ramdan. Combat bi nag gaaw ma sant sama batterie caméra bi daa vide.
Septième combat de la Fees ba tey.
Septième combat. Stade bi ba léegi kenn demul.
Fees ba tey, xoolal.
Waaw. Te lii ak a jafe.
Li mu def, xoolal Kane Production li mu def. Xoolal, ñoo ngi septième combat de la soirée ba tey stade mi ngi fees. Billahi wallahi, yàlla ko yàlla fal cat.
Ndeysaan.
Kane Production.
Kane Production ñu ngi koy ñaanal rek ba tey ndeysaan. Septième combat bi ba léegi leen nekk noonu ci biir géew bi.
Kane Production, yàlla ko yàlla fal cat.
Ñaari xale yaa nekk noonu ci biir géew bi. Ndeysaan, gars yi ñu ngi réclamé combat nag moo dégagé ak Fils de You.
Lay wax gëm na ne dana tëgg combat royal.
Non, jàmbaar la.
Kane Production.
Affaire yi gëm sa bopp la. Attention. Bébé Laurent jéem na yóotu tànk ba baaxul.
Mais bu waxtaan bu neex ba nga fàtte AirPod yi waroo koo takk.
AirPod yi.
Pour madame la.
Waaw.
Dañ ne la nga jox madame.
Yaa mën a sóob. Jaga del wax lu la leer.
Daa woo sax daf.
Ndeysaan.
Sponsor bi jox na la.
Ñaari xale yaa ngi noonu.
Maa ngi arrêté
Ba léegi ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu. Bébé Laurent ak Bébé Ramdan.
Am na lu ma la wax léegi, songo bi ci kaw moo yàggal làmb ji.
Moo yàggal làmb ji parce que ñaari njool lañu.
Lewtoo bu bar la woon nga appel mu répondre nga daw jël ko ci suuf.
Ndeysaan, mi ngi noonu.
suuf loolu moo jeexal làmb
Waaye la 4 janvier ak Jéeli production tamit day ñëw.
Waa Jili tabaar fakàlla macha Allah.
Tëgg na combat bu neex ñami ñami.
Amadia Amadia.
Ak Amadia numéro 2.
Amadia ak ñami ñami.
Waaw, waaye combat yi neex la ci tofal. Bébé Laurent, Bébé Laurent bu Fass Mbao war a jël bëre ak Laba bu Grand Yoff.
Laba bu Grand Yoff.
Waaw, combat spécial bi Aliou Baax Yaay la ak ki nga xam ne moom mooy Aliou Baax Yaay. Waaw, ak Boy Faye bu Asegna. Loolu tamit nag nekk ay lamb yu neex.
Moo ñëw suba.
Waaw. Ñami ña ak Amadia numéro 2. Waaye Amadia production tamit day ñëw suba. Cité 205 la ak Lay Brisili numéro 2.
Bu neex.
Ndeysaan Ibos bu Fass ak Mbay Dollar mooy spécial bi.
Amadia ndeysaan mbokkum Seydina la.
Bu Fass Mbao, bu Fass Mbao jëlee woon na à peu près bi démb barki démb ak Mbay Dollar bu Malika. Ñaari xale yaa ngi noonu ndeysaan. Jàppante bi yàgg na. Combat bi bu amul sens par avertissement la nar a jeexee. Combat yi.
Non, c'est que songo bi ci kaw moo yàggal làmb ji.
Ba pare Bébé Laurent, Bébé Ramdan instant dafa ndengeen taxaw. Arbitre baa ngi wax ak ñoom.
Waaw, non, ci suuf moo jeexal làmb ji.
Waaw.
Souleymane, ab bâtiment boo koy daanee laalal laalal fondement.
Laala fondement ba mu wàccee.
Laay ndeysaan.
Waaye Méta production day ñëw le 11.
Waaw, Méta production.
Waaw.
Le 11 janvier.
Le 11 janvier lay ñëw.
Fii ci arène nationale dina ñëw moom Méta production. Moom it mu nekk promoteur boo xam ne daa mbapat. Door a ñëw ci arène bi.
Waaw.
Te gars yi combat yi am solo, Souleymane.
Jàmbaar la.
Grand combat bi.
Grand combat bi kii la.
Réparé.
Réparé numéro 2, waaw.
Bu Guédiawaye.
Ak Loso bu Yaraax.
Ak Loso bu Yaraax.
Waaw.
Ñoom ñooy bëre grand.
Ñooy bëre grand combat bi. Ndeysaan. Combat spécial bi nekk Kaw Baba. Ak ndigal bu grand bi, ndigal bu grand bi nag moo indi xale yi tey jii. Moo indi Thiatou Piol bi, moo indi ki nga xam ne mooy Sagmenté. Ñooñu ay boyam lañu. Ñaari xale yaa ngi noonu, Bébé Laurent ak Bébé Ramdan, ñoom ñaar ñoo nekk noonu ba léegi.
Septième combat bi waa nekk noonu ci biir géew bi. Arbitre baa ngi ne la bëre leen. Bëre leen. Temps baa ngi dem.
Mooy septième combat.
Ah, arbitre bi atte na leen. Ba du leen jox avertissement. Xaw ma ñaata lay jar nag. Non, xaw ma ñaata lay jar moom. Dëgg na Yàlla. Ñu ngi noonu, arbitre bi sifflé waat na. Bébé Laurent. Bébé Laurent ak ki nga xam ne moom mooy Bébé Ramdan, ñoom ñoo ko nekk noonu ci biir géew bi. Après Ala Alba mooy ñëw. Arbitre bi atte na leen, avertissement. Deux avertissement pour ki nga xam ne mooy Bébé Laurent, un avertissement pour Bébé Ramdan. Ñoom ñaar ñu ngi noonu. Ñaari xale yaa ngi noonu ba léegi. Septième combat de la soirée moo nekk noonu. Bébé Laurent ak Bébé Ramdan, ñoom ñaar ñoo nekk noonu ba léegi. Combat bi nag yàgg na. Ah, la tuddee boppam ndeysaan. Yal na ko Yàlla yërëm moom Ramdan. Te xare ko ci àjjana firdawsi ya. Ndeysaan, attention, attention, jël na, jël ko, jël na ko, rasu na, rasu na, wo tourné waat na ko ndeysaan. Eh, xale yaa ngay bëre.
Souleymane ñëwaat na.
Bébé Ramdan.
Souleymane.
Waaw, Ndiaga Idi.
Ah, gannaaw fii nii lañ ma waroon teralee sànq.
Waaw.
Gannaaw teral lañ ma, fii laa ñëwaatee wax ne.
Kan moo la teral?
Baye Mass.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw, Baye Mass sànq ci live bi.
Waaw.
Nga ko alarba bi ñëwagul.
Waaw, alarba bi nag ñëw na.
Alarba bi ñëw.
Gannaaw fii laa ko waxee woon.
Waaw.
Moo tax ma ñëwaat ba fii ne ko alarba bi ñëw na.
Attention.
Waaw, jeex na.
Jeex na. Daa mel ni jël am na. Bébé Laurent. Bébé Laurent daan na ko. Bébé Laurent daan na ko. Bébé Laurent daan na ko. Bébé Laurent daan na, daan, waaw. Daan xañ na ci. Waaw. Ndeysaan, mi ngi noonu. Boo xoolee ndeysaan, boo xoolee moom moo tàtt action moom bébé kii, moom Bébé Ramdan.
2002.
Waaw.
Jalgati ndeysaan, ndeysaan.
Waaw.
Ci suuf rek la mën a jeexee.
Xoolal action bi ni mu demee. Ndeysaan, moo lañ jéem a caxabal. Saa rek tànk ba mu wàcce. Mu xool ko ndeysaan.
Jalgati 2002 Lamine Ndiaye Sarr.
Waaw.
Fecc muy fecc moo ko mag. Fecc bee ko mag quand même.
Waaw, Souleymane.
Un Ziga Tapha Gueye numéro 2, loolu combat la.
Un Ziga
ak Tapha Gueye numéro 2 la gars yi la nee na loolu combat la. Caatu Piol bi après lay ñëw. Ara Alba moo war a ñëw ndeysaan. Ara Alba mooy ñëw. Ak Bébé Prince. Diggante targalees bi la ak indien yi. Targalees yi la ak indien yi ñoo war a ñëw après.
Pikine.
Waaw.
Muy septième combat. Ndeysaan. Ndeysaan, lamb jaa ngi noonu.
Massage batterie caméra bi daa vide. 5 minutes moo ci des.
Waaw, du wàññi dara ci yëf.
Waaw, mi ngi noonu ndeysaan. Batterie bi daa viddoon. Te lii ci liggéey bi la bokk.
Waaw, moo waral fracture bi ngeen di gis noonu. Ndeysaan.
Xaalis war naa am na ba ma changé sama fil bi nag day maas. Sànq ba tey su ma déplacé war mu maas.
Fil bi day maas.
Day maas. Fil bi moo doon yàq direct bi.
Mbokk abonné yi dañ koy jënd léegi.
Ada Alba ngi noonu dugg si na. Targalees baa ngi noonu dugg si na.
Combat bi laa nar a seetaan, Souleymane.
Indien bi lay dajanteel. Moom Bébé Prince. Prince nag ko dajante woon ne nee woon moom mooy indi turandoo bi, waaye gisagu ma ko de. Gisuma ko nag.
Moo ne korog mooy indi turandoo ji.
Mën naa am mi ngi ñëw.
Ndeysaan, seen drapeau baa ngi ne le nekk drapeau Dame Seras. Waaye Dame Seras nag daa dig mbëri lu neex. Nee na ñaari mbëri ku ci daan décembre lañ nekk ba décembre 2026, heure boobu, heure boo namee yàpp, boo ñëwee Seras ni nga lekk ba suur.
Wallaay ndeysaan, boobaa mbëri bu ñuy dem maa ànd ak ñoom.
Ah, ñun tamit ñun nee na loolu lañ ko waxoon korog. Nee na ko Ñun journaliste yi maag Feuz ñooy dem.
maa indi mbëri. Waaw, mais Méta Production ngi noonu.
Le 11 janvier.
Borom le 11 janvier léegi lañ koy jàllale. Ànd ak vite fait le grand champion. Mais mënut a ñàkk looy waaj, Méta?
Maa waaj le 11 janvier.
Le 11 janvier.
Waaw, di wax tamit sama njool mi na ko gars yi jël vite fait. Waaw, gars yi mooy loolu war nañ ko.
Giro Seras lamb.
Waaw, Giro bu ñemee na jël vite fait.
Waxoon naa ko.
Waaw.
Ceddo, waxoon naa ko.
Waaw.
Booy nii ma naa ma ñaax ma job jàppale laa ñaax. Barki Sëriñ Ba, man gars yi ma jàppale ma doon champion. Wallaahi. Barki yaa ama jàppale. Barki Seydina Mohamed. Waaw, gi nga jox xale lu mu yoroon ak man lu mu yoroon. Billaahi. Di sax waaw déglu samay grand. Waaw, sama papa Zarkunas ak Aada. Kosu Ngañ maa ngi sant Kosu Aada, ñoom ñoo ma dégg.
Mais bi ngay bëree.
Waaw ne waaw, naar kooku sama lépp la. Wallaahi kooku su ma nekkee mbër moom moo tax. Mais waaw, maa ngi sant yow. Waaw, jàpp na samay combat, sama combat bi moo ko tëgg. Barki Sëñ Bamba.
Nekk sa xel léegi?
Prince bu Ada Alba trophée ba pare mu ñëw mu may ko sens. Waaw, Prince mi bu Ada Alba daane pare mu ñëw may ko sens. Si deret bi la dañuy waay ñu dëgg géejaay. Si deret bi la. Maa ngi sant ñëpp ñu jàpp si combat bi. Suñu waa gaz maa ngi sant. Booy may ànd ak ñoom Alaaji. Wallaahi dañuy son si man. Ñoom Alaaji dañuy son si man, barki Seydina Mohamed. Fa la ñuy fanaan. Gars yi dañuy fanaan, gars yi maa ngi non. Père. Booy dañuy son si man, barki Seydina Bamba. Booy yi ñoo jën tige yëpp. Combat bi yëpp ñoom ñoo ko préparé, seen 100 francs 100 francs ak seen téeméer téeméer. Barki Alxuraan.
Maa ngi ñëw kër ga.
Waaw, mooy loolu ama ñoo jël père.
Waaw, maa ngi ñëw. Waaw, bul jooy, maa ngi ñëw.
Maa ngi sant ñëpp.
Bul jooy, bul jooy. Non, naar, waaw, wax na ci naar, wax na ci naar ndey.
Fen jooyul.
Ndeysaan, mi ngi noonu, huitième combat bi la ñuy ñëw noonu ci biir géew bi. Yow Ada Alba ak Bébé Prince. Yow xoolal yow bu ma fontoo bu beneen yoon def day toog fi ma toog, dégg nga? Xam nga trop waay. Mi ngi noonu combat huitième combat bi moo nekk noonu ci biir géew bi. War a dox ci diggante Ada Alba. Ada Alba ak Bébé Prince ñoo nekk noonu. Bébé Prince a ngi noonu, doomu Pikine la. Ndeysaan,